Bala may ñëw foofu, ma jukki la tuuti rek actualité boo xamante ne xam naa ne du ñàkk ba dañ ko xaar. Mooy sunu mbokk sëñ Issa Touré, ki nga xamante ne nii sunu wëllëre la woon, sunu lépp la woon. Ginnaaw coow yi am ci diggante bi, ba yoon am ci, ginnaaw bi la ñu dégg ni mujj na wàcc liggéey. Te mu nekkoon sunu wëllëre waxtu bi daaw bi yàggul rek ci Afrique bi rek, maa yow ñoo feggoo ak moom ca gàmmoom ga. Mu war a nekk nag tiis bu rëy ci umma islamique bi. Nekk itam wax yàlla tiis rek, d'une manière générale. Bi nga ko déggee, xam naa ne am na nan la la def?
Waaw, jërëjëf. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sunu borom xalaqal mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Nu ko déggee bett nanu, métti na, te itam maag yow ak Mbàkke ak Sëriñ Jibeek ñu dul ñun xam nañ ko lu jiitu tey. Doon ko fekk kel ca gàmm ga, mu nuy fekk Dalifoor ci sun gàmm. Léegi nag li am am na, nan ko ñaanal borom bi yërëm ko, borom bi xaare ko aljanna.
Amiin, amiin.
Waaye nag taabun ku laal xayaatu fa ma ajabu illa min raaxibin fi diyaadi. Saahi xaasi xubuuruna tamla u raab fa ayna alxubuuru min ahdi haadi. Sir in istaata fi lhawaai ruwaydan laxtiyaalan ala rufaati l ibaadi. Ndaxte xayru mujdin fi millati wa atiqaadi nawxu baakin wala tarannu mushaadi.
Wala tarannu mushaadi.
Waaw, Maaruf Rusaafi moo ko waxoon. Nee na ngénteeg dëj la xàmmee gut. Nawxu baakin wala tarannu mushaadi. Mu ne ngénteeg dëj xàmmee gu leen.
Lu tax?
Mu ne koo gis ñu koy ngénte rek dañ ko dëj.
Allahu akbar.
Mu ne te diggante ngénteeg dëj mi ngi jegee ni li xam ak taxawal julli.
Allahu akbar. Waaw.
Mu ne kon yàlla naa gudd fan jërët du ñaan.
Jërut di ñaan.
Mukk. Mu ne ku la fi gën yàgg gën laa sonn.
Jërut di ñaan.
Mukk. Mu ne ku la fi gën yàgg gën laa sonn.
Wax na dëgg de.
Mu ne booy dox ci àdduna nag doxal ndànk, ndax ñun fi ñu rob suñuy néew xam nañ ko, waaye jamonoy aat iram saatil imaat xamuñu fu ñu leen rob. Est-ce que robuñu leen fii rajo bi nekk? Waaw. Ah, Maaruf Rusaafi moo ko doon wax. Suñu Mbàkke.
Wax ju xóot.
Wax ju xóot.
Wax ju xóot.
Moom laa la wax ne dafa la wax ne bu ma faatoo bu kenn bind sama xabru Maaruf Rusaafi, da nga di bind kii la baayam tooñ, ndax moo ma fi indi.
Moom baayam lay wax.
Waaw.
Te mu ne baayam ma ko tooñ, moo ko fi indi.
Moo ko fi indi.
Moom nag moom.
Mu ne moom wama janitu ala ahad, man du ma tooñ kenn.
Du tooñ kenn.
Kon bàyyiwu fi kenn.
Kon soo tët tët. Mais kii waxam ji garaaw na.
Munu fee weesu. Du lekk yàpp, du naan soow.
Laa ilaaha
Yéen bàyyi na lu neex.
Waaw, du lekk yàpp.
Du naan soow.
Du naan soow.
Lu tax du lekk yàpp, du naan soow?
Nee na soow mi mbote mee ko moom kat.
Soow pour mbote mi la.
Moom waaw, ba ci gisee dem.
Bu ko naanee tooñ.
Daa bëgg a bàyyee soow ak mbote mi.
Waaw, ñu ne ko yàpp, mu ne ah, fekk am xar muy doxi soxlaam am wuroo xam nga ne ko deqi ren di lekk aw yàppam.
Tooñ
lekk sa yàpp dana la neex, tooñ la.
Tooñ la. Mais Oustaz Marouf ci lan lay référé woo moom? Lan mooy ay kiyam, ay delluwaayam?
École ñoom Maodo Faye.
Ah waaw, philosophe la kay. Kii kay moom Maodo bokk sëriñ, parce que moom li muy xalaat dafay mel ne nag boo koy door a dégg, xam nga Oustaz, li dansé ci ñoom Maodo mooy bu ñu waxee ba daane da ngay jàpp li ñu wax dëgg la. Buy door a wax tell da nga naan dëgg la, parce que sam du man kii mooy ki baayam tooñ, man du ma tooñ kenn ndax du ma fi indi kenn.
Waaw.
Ak nu àdduna compliqué.
Waaw.
Ku toll ci jafe-jafe yi comme man ak jibi dañ naan ñun ki ñu fi indi moo ñu tooñ, te fekk du dëgg, tooñuñu.
Mooy loi bi.
Suñu mbokkum daara Xaadim Njaay Rachid.
Waaw.
Nee na waa ji dafa Jàngi philosophie. Bi mu ñëwee ñuy añ nag, paa bi ne ko: "Waaw, na nga def?" Mu ne ko: "Maa ngi fi rek." "Waaw, naka njàng mi?" Mu ne ko: "Moom kay fi ne moom, jàng naa ba mën naa. Salaaw ganaar gii nu tiim di añ de, ci sunu liñ jàngi woon mën naa ko def ñaari ganaar."
Ay daay jot la.
Paa bi ne coppet ganaar ga, ne ko: "Defal geneen gi te añe ko."
Waaw, parce que moom geneen gi mu nar a def gu ñuy tëwëri lépp, waaw.
Nar naa fande.
Nar naa fande kay wala diñe.
Paa bi ko dàq jàng.
Paa bee ko dàq jàng kay.
Dafa bëggoon teg xel paa bi pour jëfandikoo ginaar gi. Paa bi.
Li gis nga oustaz, li paa bi wax, li nga ciy dégge mooy léeg-léeg am na yoo xam ne toog fa di ko tëwëri mooy tardel nit ñi.
Jeex na.
Parce que paa bi bu déglu woon booy bi fa lay toog naan ko ginaar gi bu nenee bu tëwëree ba mu yàgg ci bopp paa bi muy dute ndax ñaari ginaar la tiim, moom mu jël gi mu am te dem.
Jeex na. Ne ko coppet teg fële, ne ko añal gi ngay théorie.
Comme ñaari ginaar.
Daal di may resit ci surtout bi am solo yooyu. Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf. Am na solo ci noonu nga ko waxee ci sëñ Issa vraiment, ak itam liñ ciy jàng rek mooy xam rek ni wax dëgg Yàlla, maanaam àdduna ko yàgg rek su yaay gën a sonn.
Dëgg la moom kay Oustaz Ali, ni ko Oustaz jàngate xaw naa oyofal sax kii bi, tension yi.
Tension yi, waaw.
Ci masala mu mel noonu ak ni mu dalee, parce que day delluwaat lépp rek ci ñun ak ni àdduna bindoo ak itam léeg-léeg suñuy jikko ak fi mu toll. Xëy na mbir dina toll foo xam ne doo mën a àtte, waaye ab jullit li ko Yàlla sant te Oustaz jàngale ko, ngeen waxtaane ko, mooy bu dara buñ tuumaalee sa mbokkum jullit nga weddi ko. Rawat na koo xam ne ci daara nga ko xam, ci daayira nga ko xam, ci xadara nga ko xam, ci waxtaane diine nga ko xam, te amoo benn preuve ci liñ koy waxal. Waaye oustaz, réseaux sociaux yi kon mën naa rey nit ñu bari nag, parce que wax ci bari na oustaz, sëgg ci as gor di wax ay doomam, njabootam, fameem, ñëpp rek xëy di partager wax jooju. Loolu xajut ci bopp gor, oustaz.
Rahimallahu al maktum Cheikh Ahmad Tidiane.
Mi Cey.
Daana wax ne bu kenn wax ne reyuma nit te demu ñoomal xiyam.
Allahu akbar.
Bu kenn wax ne reyuma nit te demu ñoomal xiyam ba xool liste bi ñu rey.
La ilaha. Cey, allahu akbar.
Ndax arab ba dafa xas morom ja mu dee.
Xas rek.
Waaw.
Ndax na rey xas.
Da ko xas mu dee.
Wallaay.
Ne ko: laa basa bil xawmi fii kibrin wa fii izamin jismul bixaali wa alaamul asafiri, mu dee.
Xas na ko kay.
Lu muy firi loolu? Lu firi ko?
Ne ko: yéen seen mbokk yi, da ngeen a rëy ba yor jëmmi fas, mais xalaati picc ngeen am.
Rabbana atina fi dunya hasanatan.
Jëmmi fas, xalaati picc.
Xalaati picc.
Jëmm jëre nga ne yëg nga nii te amoom xel, da koo xas.
Ok.
Mu dee parce que moom par jibi moom dégg na liñ ko wax, mu naqari ko, mu dee.
La ilaha illallah.
Léegi ki ko xas nag mu dee daa di wax ne: lisaani wa sayfi saarimaani kilaahuma.
Mu koy bàkkoo moom.
Non, kooku mën naa wax. Op op op.
Mu ne sama jaasi day rey, sama làmmiñ di rey.
Waaw, kooku nag xaw tuuti kon mu abal ñu benn bi fi mu ne.
Wa yabluqu maa laa yabluqu sayfa miswadi. Mu ne sama làmmiñ moo dàq rey sama jaasi.
Waaw.
Ndax sama jaasi day génn ci mbar mi door a rey.
Waaw.
Sama loxo ci sama làmmiñ ci biir lay nekk.
Di rey.
Bëñ yi deg ko, tuñ yi deg ko, muy rey.
Muy rey. Kooku mooy ñun.
Très bien.
Gaa yaa ngi toog ci saal yi di rey.
Ndeysaan.
Billaay.
Allahu
Di yàq dundug nit.
Allahu akbar.
Te kat lii oustaz dafa mel ne lu bees. Waaye réew mi tolloon na foofu. Jamono ja nit ñi daan am ngor. Nit daan na waru fasam gàddaay aw tundam dem. Ndax kàddu guñ ko fa waxal. Ba ilaa yow mi din kenn dootu ko
Kenn du ko gisaat woon, dëgg la de.
Boo laajoon Ansoumana Jonn la de.
Jonn, waaw.
Waaw.
Ki nekk Kaolack di góorgóorlu ci
di défendre, waaw.
Waaw.
Soo ko laajoon.
Mooy défendre dof yi.
Waaw. Ansoumana.
Horizon sans frontières.
Waaw de, waaye mooy défendre.
Waaw, maa dof yi bokk, waaw, bokk la.
Ansoumana.
Ansoumana.
Boo ko laajoon, bu ñu defoon tey étude du dof yi lu leen tax di dof.
Waaw waaw.
Sëñ Mbàkke, 100 dof yu ne, 84 kàddoo leen dof loo.
Bilaay oustaz, bilaay bilaay, loolu kay ñun dof, ñun ñuy dof yi xam nañ ci dara oustaz.
Yéen dof.
Waaw, ñun ñëpp loolu ñu tax a dof fi mu Waaw, da ngay dox di dem rek, mais dof nga, dof nga bu yàgg
Moo ñu tax a dof de.
dof nga bu yàgg.
Di wax rek, di xult rek.
Waaw, di xult rek.